Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy du rek Mamadou Ibra Kane mi nga xamante ne daal bi ginnaaw conférence bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko, élimaanu jëwrin bu njëkk bi nag, doon na ko amal. Moom nag daal dina yëkkati rek ay kaddu nag, daal di tontu. Moom nag la mu daal di xam ne rek kenn ci opposant yi nga xamante ne rek ñoom ñoo gën a brillant depuis alternance ba nëga ni rek journaliste nag ak jàppale gi nga xamante ne rek jàppale nañ ko Amadou Ba ci élection présidentielle yi, daal dinañuy réagir rek ci réseaux sociaux yi. Ne nañ nag foofa nekkoon ab théâtre ngoon, waaye nag moom nag nee na daal ma ngay daal di rek am mbékk ci wetu kii di premier ministre bi ci réflexion bi nga xamante ne rek daal dina koy am. Mu nekk ay défi yoo xamante ne rek fas yéene nañ koo yëkkati jëmale ko nag ci wàllum ndaw yi. Seen jotaay bu 2 juin ci Sen TV, nee na nag regretté na bu baax nag li nga xamante ne moom la premier ministre daal di def ci réaction bi nga xamante ne sax wala ñàkk réaction bi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi koy def, ndax nag pro action lañ ko doon xaaree, mu daal di rek wax li nga xamante ne rek moom la diggee woon. Mu nekk vision boo xamante ne rek ndaw yi nag am nañ ko ci moom. Waaye nag ci jàkkaarloo kaddu bi nga xamante ne rek Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati rek jëmale ko ci ñenn ci journaliste magistrat, Mamadou Ibra Kane nag daal dinay tontu. Nee na nag dañu bàyyi temps bi, ndax nag bu amul solution pour ndaw yi rek, kii di premier ministre bi moom ci jëmi boppam rek amul lenn lu muy def lu dul menacé ak xoxatal li nga xamante ne rek moom mooy ñuy liggéey ci wàllu média ak ci magistrat. Kon nag nañu arrêté kii di premier ministre bi ci nu mu gën a gaawee bala moo yéex, di kaddu yi nga xamante ne rek Mamadou Ibra Kane daal dina koy wax. Ne na nag na daal di tenir li nga xamante ne daal moom la diggoon askan wi, ndax Sénégal moom dañuy jug rek di wax déedéet, dañuy bañ ba keroog ñuy dee, di kaddu kii di Mamadou Ibra Kane. Ne na nag face à face bi nga xamante ne rek def na ko ak ndaw yi foofa ca Grand Théâtre, daal dinay transformé comme ab pièce théâtre, ndax nag Sonko mooy Jomaay wala Jomaay mooy Sonko. Boobu lee masi nag la jeunesse bi opté ba noppi, waaye nag bëggatuñu ko rek nooy. Li nga xamante ne daal moom la ñu daal di bëgg rek moo dina nag mu daal di jëfee li nga xamante ne rek diggoon na ko Sénégalais, waaye nag na bañ a paralyser li nga xamante ne rek moom moo nekk ci biir Sénégal, ndax jeunes yi ci seen jëmmi bopp rek mbettal dëgg rek la ñu am ci boobu les prestations, di kat yi nga xamante ne rek Mamadou Ibra Kane daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.